Non, dama ne la Ama le 16 dina indi lu nit dul jaakaar ci àdduna. Barki Alxuraan, Ama ko mën, Ama ko dàq bëre, Ama ko dàq sañ-sañ, bés bu doy nii Ama Baldé la. Franc da cee rax nii rek, mais lii Ama Baldé rek ko mën.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ama Baldé Franc.
Ah, waxal la kii man.
Ama Baldé Franc.
Non, dool mu daanu la morsu bu xonk bi. Kaaw la bu yàgg.
Kaaw na bu yàgg.
Bu yàgg maa la ko wax. Ñoqalil.
Ama Baldé
Ah, yow nga ñëw ba biir Pikine naan Franc, yow loolu li ngay wax ni kirim la de. Yow li ngay wax ni kirim la de. Ama rek ñu dem.
Ama rek ñu dem.
Daa yaakaar ne Franc daa yaakaar ne moom rek mooy njaago. Mu am mbokki njaago. Fii njaago yi fii la buujoo de. Barki alxuraan.
Aja kay Babu ngi ne. Non, Babu ngi ne. Ndeysaan Babu ngi noonu. Sama père. Ma ne ko kii sama père la. Ma ne ko kii sama père la. Waa père ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Namu naa la.
Maa la raw.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Tey kenn du la wax loo fiy def.
Waaw.
Ndax cin bu naree neex suba xeexeeñ. Keroog ñu gis la nga assisté sa doom ndax dégg nañ Ama lu mu wax. Nee na yow papaam nga, léppam nga, ndax yow la gën a sonal biir Pikine. Mu nekk combat boo xamante ni àdduna dañ koo wax ci wàllum danger. Ama Baldé mi ngi soog a am combat. Tey combat Ama Baldé Franc, balaa ma laa nuyoo sama papa.
Maa ngi lay nuyu maa fii, maa ngi lay nuyu bu baax. Combat Ama Franc combat la rek. Pikine bés bu ne am nañ ko, bés bu rëy am nañ ko. Moo tax amul difficulté. Ama pour man jarul sax conseil, moom mun na conseil boppam. Combat bi Ama mun na conseil boppam, jarul tiit. Wallahi tiituñu.
Mais tey ñu naan Ama dafa jël combat bi ba pare, bu démb doon tey du ko jëlaat.
Non, ñun jarul tiit.
Ndax lan?
Non, jarul tiit.
Père, loo ma wax ci làmb?
Jarul tiit, yàlla baax na, jarul tiit.
Kon jàpp nga ne Ama mën naa def
Jarul tiit, yàlla baax na, dimanche soreetul incha allah.
Ñaata seconde yi?
Non, yàlla baax na daal, wax baaxul, nan bàyyi noonu rek, yow sama xarit. Waaw, yàlla bëri na sutura. Jaajëf. Ayca ayca ayca.
C'est pas
Waaye.
partenaire.
Waxtaan ak Baye la. Waxal ak Baye. Xaama ñëw.
Partenaire, il faut nga wax ak internet yi lay seetaan biir Kewel Info kaay nii. Ñàkk. Mënul ñàkk. CFA ci loo ne?
Ay, ça va, sant yàlla.
Ba yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi am jàmm ba.
Tey ñu gis ni ragal féete dalay xañ sa wërsëg. Mbokk ndaye koy jur. Abu tey ñu gis la ñëwoo kon presse, da nga ñëw pour soutenir sa nijaay wala sa lépp muy Ama Baldé.
Waaw, parce que Waaw, dompat sa si xeex la bokk.
Li ñu des bareetu.
Ndeysaan. Dégg nga loolu.
Ndeysaan. Dafa mel ne deret daf la yëngal.
Waaw, deret moo ñu yëngal, ñun ñëpp fii deret moo ñu yëngal. Parce que lambu yëfi cosaan la, mais yëfi deret da cee bokk. Man bu Ama xewle rek géej naa sa liggéey. Man bu Ama xewle ci Ama laa féetewoo. Bu lambu jeexee ma nekk si li ma war a nekk. Parce que man su ma nekkee ci li ma war a nekk, moom su ma xewlee daf may ñëw fekk si loolu. Man nit du ma ànd ak yow ngir dara, man ànduma ngir succès, ànduma dara, bu dee succès am naa ko ba pare. Yaa ngi sama dépense kër du ma ko joxeel. Man maa jaayante may joxe sama dépense kër. Mais damay ànd ak nit ngir jëmi yàlla ak yonent bi, ànd ak nit ki ngir ak yàlla tax. Mais combat bi nag direct moo ñu yëngal. Parce que Franc moo toog mu ne pël du ko daan. Waaw nag loolu la wax, mu ne pël mënu koo daan. Comme loolu la wax nag. Waaw, ñun ñëpp la metti. Waaw, parce que mu ne pël mënu koo daan. Waaw, moom dañ koy xamal ne ñoom njaago yi, ñun Guinée Bissau, ñun pël yi ñoo ko moom. Ñun waaw, ñun ñoo sanc Guinée. Mais nag dafa juum, daa war a wax Ama rek du ma daan. Parce que ñun ay pël, ay ñun ay pëlu njaago lañu. Ama am na ay njaago, am na ay balanta, am na ay pepel, am na ay mankaañ, am na lu ne.
Ba mais combat bi fu mu toll ba tax yéen ñëpp ngeen jóg?
Mais deret a xeeñ.
Mais tey ñi naan Franc moo jekku Ama Baldé, loolu nan ko koy Tey ñi naan Franc moo jekku, loolu noo koy dégg?
Waaw kay. Franc na jekku.
Nga ne?
Na jekku, moo ëpp doole, moo jekku.
Ah.
Waaw, na man ba jour ba.
Ba jour ba.
Barke Sëriñ Tuubaa, lu waaye wax na ca dellu.
Jàpp nga ne Ama mën naa def exploit le jour si?
Yoo xam ne ñii toog nii, ñoom Balde ñii.
Waaw.
Ñii maanaam ñii du ay caaxaan, ñii seen ñii du ay caaxaan ma tax ñuy topp nit. Ñii nii, ñii gars yi nii. Maanaam ñii lu leen génne rek bis bu mag moo leen tax génn ñu toog. Maanaam man li tax ma sacrifier sama liggéey jaayante. Non, du ay caaxaan de. Ama yàgg na bëri combat.
Am na lu ma ci xam, am na lu ma ci
Waaw, ya Ama bëri na combat bu ne nag. Musuma doxalee nii. Mais voilà, mais ki ñu bëreel dafa réew.
am na loo ma wax ci combat bi. Lan la la def?
Franc dafa réew, dañ koy yar.
Lan la la def?
Billahi wallahi.
Waxee ama seen nga bëgg a indi.
Incha allahu rabbi. Bu subaa ca ngoon loxo dina dar gémmiñ te tip du ubbi.
Ba vaar du am.
Bu subaa ca ngoon, bu subaa ca ngoon Loxo dina dar gémmiñ te tëbul ceeb.
Abu mbaadul la vaar.
La ilaha.
Yuuxu dina jib fu ko foogewul.
Franc moo ñu ëpp doole, moo ñu man na jël. Ñun Yàlla la ñu àndal ak yonent bi ak Serigne Saliou ak sëñ Babacar Sy.
Ani Ama?
Ama mu ngi waaj, mu ngi préparé di ñëw.
Fu mu toll?
Pare na.
Wax la fu mu toll.
Billaay Ama pare na.
Ah fa la.
Xam nga Fatma Dia mi moom si ñun la bokk, yow suñuy série ga kii série Ama Baldé la. Kay Moom série Ama Baldé la.
Balde. Balde. Balde doo ma dugal. Doo ma dugal. Waa bu dee man aw ma sens interdit parcelle da ngaa seytaane. Balde
Rendez-vous laa jox gars yi, jàmbaar yi, jàmbaar fekk tëddi, rendez-vous le 17. Waaw, Franc incha Allah le 16 dama koy daan jël bu rëy. Combat bu dul combat bi def ay minutes. Waaw, na instant sama premier combat laay bëre instant bi. Billaay wallaay, la ma jaral la mu nekk lu mu ko jaral jaral la mu dubal ak dubalam bonus le 17.
Aja. Ndeysaan ki ci loolu.
Pikine Pikine, ah waa Fama, ah waaye Fatma Jawaay.
Yaa ngi am jàmm.
Waaw, mais ñu ngi nii.
Mais organisation bi nice.
Waaw, mais xam nga rek ki ñu koy organiser la quoi.
Mais ani Ama?
Vraiment on a lii dañ ko def avec le cœur. On a juste appelé et Pikine a répondu présent. Donc tey ñëpp gis nañ ni Pikine waaye dajaloo nañ nekk seen ginnaaw rak. Li ci des mooy dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, defal ko ndam. Et nous appelons tout le monde au fair play aussi. C'est le message qu'on bi ñuy joxe, muy doomu Pikine, muy doomu Parcelles, na ñëpp ñëw dans le fair play. Ñu xam ne ndam li du génn Sénégal, ñun ñëpp ñu ñëw dans le fair play. On a deux athlètes très compétitifs, deux jeunes athlètes qui doivent se battre. Donc dañ leen bàyyi ñoom ñu def li leen war ci géew gi, ñëpp ñëw dans le fair play, Yàlla may ñu ndam nag. Waaw Fatma.
Mais combat bi bari na coow.
C'est normal.
30 secondes.
Ñaari athlètes yu toll nii, ñaari xale, seen yaram tàng. Ah, Yàlla baax na. Mais on a vu que ni nag sunu mbër, il s'est bien préparé ci plan vivacité, rapidité. Waaw, donc nag li ci des Yàlla na ko Yàlla moo tale.
Kontaane naa.
Maa gën a kontaan ci yow.
Ndeysaan.
Kontaan nañu Demba.
Ba tey mbokk yi, vous êtes en direct sur Kewel Info, open press Ama Baldé suba Franc moom moo ko def fee ci stade Alassane Djigo. Waaye ak lu mën di xew, 14 heures stade bi fees na, organisation bi rafet na, waa Pikine wuy su nañ ki nga xam te ne moom mooy Ama Baldé. Mais ba tey dañuy xaar Ama, waaye ba tey ñii ci ay organisation yi lañ bokk, ndax nee naa leen mbër mi rek nekkul mbër bu ñu intéressé. Ndeysaan ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Baa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm baax kañ.
Ama Baldé.
Ama rek. Waaw.
Combat bari na
Waaw, c'est normal nag. Combat ak coow ñoo ànd, mooy comme niñ koy waxee rek. Mais ñun moom xam nañ li ñu yor. Waaw, li ñu yor moom wax dëgg Yàlla ñi ngi tëdd, ñi ngi nelaw, ñi ngi récupéré.
ak njaago bi.
Non, yow déggoo li ma la wax, ñun bu ne jaar na fi. Bii duñ jaaxal kon.
Mais Franc nee na bii di yooyu de.
Waaw, c'est normal mu wax loolu. Xëy na peut-être moom am na fu mu ko teg. Dëgg la, mbër la, xale la, entraîné na tamit. Mais ñun tamit ki ñu yor tamit xale la, entraîné na te xam nañ ko bu baax a baax. Moo tax suñu xel dal na.
Kon la 16.
Waa ñu ñaan Yàlla rek mu yóbbu ñu seeg si jàmm ak salaam. Yàlla may ñu si ndam, defal ñu si ndam bu sedd guy, ñu ñëw feetee ko Pikine incha allah.
Aja kii kan la nii partenaire
Mais Fatma Dia, ñaari tànk laay doxee.
loo nekk?
Alburax Pikine, lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole.
Lex Piga Pagos.
Leng si piiga paako Pikine moo xewle. Yaa ngi ci digg ñànkatang bi. Tey nekkoog liiru jaan, nekkoog kenn, yaa ngi digg Pikine. Waaw.
Mais combat bi bari na coow ah.
Waaw, c'est normal. Combat Ama nag, yéen journaliste sax da ngeen koo yàkkamte. Ndax am na ambiance, am na coow. Fu ngeen dem for fa dara. Car macha Allah, ñuy xaar le 16 incha Allah, Yàlla may ñu ndam. Ànd ceeg tous les Pikinois nag, ñu ñëw jàpp comme ni ñu jàppe woon contre Modou Lo, ñu feddaliwaat. Ndax contre Modou Lo, su ma juumul, 16 heures fekk na ñu commencé di wàññi stade bi di ko jéem a tëj. Mais xam naa ne nag li ci wóor mooy combat bi ni ko Pikinois yi jëlee, bii mooy raw incha Allahu rabi, incha Allah waaw.
30 secondes.
Waaw, moom bu bëggee ñu daan ko 30 secondes. Xam nga moom day communiquer, day jouer ci xelu nit ñi. Loolu nag mayewul dara. Mais nag làmb la, am na droit communiquer, mais ñun am nañ droit jëf. Incha Allah le 16 bu taxawee dëggal boppam, bu moytu mën nañ ko dóor mu daanu. Barki sëñ Bamba. Ay ja Fatma Dia.
Pikine na wax. Waaye ba tey ndeysaan Ama Baldé fi la war a defee échauffement. Xaar.
Ndeysaan. Ndeysaan, Malaw ngi noonu. Malaw bu Pikine a ngi noonu. Man ko Malaw bu Pikine a ngi noonu. Ndey sira moo tax. Waa Malaw.
Waaw yow, waaw, waxal waaw.
Ci loo ne?
Maa ngi fi.
Yaa ngi jàmm?
Sant bu baax.
Naka activité?
Xamoon naan dig ma jàpp. Waxal waaw.
Noo xamee?
Lépp.
Noo xamee?
Waaw, dama koo xam rek.
Mais yaa ngi Tey Pikine moo aye.
Waaw, sant bu baax.
Ama Baldé Franc, coow li bari na. Mais Malaw dafa mel dafa tiit wala ndax depuis loolu gisuñu ko ci communication.
Coow li bariwul de. Waa Pikine ñoo bëri coow. Parce que ki ñuy bëreel amul woon coow, ñun luñ dugg mu am coow.
Franc amul.
Looloo tax coow li bëri.
Franc amul coow.
Maanaam ñun Pikine démb AS Pikine ñu duy stade ba mu fees, ñun ñooy le département des événements. Ñun chaque week-end ak événement bi xew, ñun dañoo bokk ci Sénégal. Ki ñuy bëreel amul coow, mais ñun ñoo am coow. Maanaam suñu coow mooy yóbbaale les autres coow. Waaw, noonu la demee.
Mais combat bi keroog gisuma la ba Ama taxawee, Ama ba wéetee gisuma la nga wéet.
Waaw, boobu damaa voyagé woon si.
Ah, ragal rek.
Non, damaa voyagé woon. Ama musul wéet ci àdduna am lan mooy wéet.
Boy Niang daa woote, Eumeu ñëw, Balla Gaye ñëw.
Waaw, mais loolu mooy yoon. Di nuyu Balla Gaye ndax li mu def noonu yoon la, parce que papaam ak papa Ama ñoo doon ànd. Ñun Pikine amuñu problème. Ñun Pikine am ban problème am? Maanaam koo xam dañu bëgg a def sunu ennemi, boo ñu defee ennemi ñun ñëppay songandoo yow, mais boo indee reposer arme ñu ànd ak yow.
Mais roi des arènes keroog dafa toog toogu roi parce que Boy Niang daa dugg ñu ne ñamal nañ ko. Eumeu Sène ñamal.
Waaw, loolu Yàlla moo ko def. Yàlla moo tuddoon ci ñoom seen carrière moo loo dina daan waa Pikine yëpp, te loolu nangu nañ ko. On est tellement sportif ndax ñun Pikine lépp luy wàllu sport rek muy ci côté football bi foo ñu laal rek ci première division lañ nekk. Moo dañoo sportif. Modou Lo tamit bu duggee Géejawaay, waa Géejawaay ne ko ñama.